Ndiawar Diagne lañ koy woowee ci série bu siiw boobu di Xaaliso, waaye turam dëgg moom moo di Moussa Seck. Jamono ji nag caabi da ko féeti ginnaaw, dañu ko teg loxo moom artiste comédien bi. Juge bu cinquième cabinet kon financier bi moom moo ko daal di toppee escroquerie ci lu toll ci ay koppar yu takku, mu di deniers publics, waaye itam ñu ngi koy toppee ci faux et usage de faux. Moom nag arrestation am nag mi ngi daal di ñëw toftalu nag ci enquête boo xamante ni OFNAC moom moo ko daal di ubbi woon, bi daal di révélé nag fraude yu bëri yoo xamante ni dañ koo def ca jamono Covid 19 bi, mu def scandale bu rëy boo xamante ni nag tax na ba Moussa Seck mi ñu tuddee Ndiawar Diagne ñu daal di découvrir ne nag dafa daal di monté woon ab dossier boo xamante ni def ci ay employé, te employé yooyu existé wuñu, mu di ay employé fictif. Ginnaaw nag ci lañ ba mu daal di monté dossier boobu, lañ ko joxoon lu toll ci plus de 8 millions de francs CFA. État bu Sénégal moo ko jébbaloon loolee nag. Bu ñu sukkandikoo ginnaaw ba ñu ko découvrir, moo waral arrestation moom comédien bi nag. Dik moo ko daal di yóbbu ca locaux bu pôle judiciaire financier bi ci mercredi bi nag. Ñu mu ne amoon ab mandat d'amener boo xamante ni moom lañ teg ci kawam ginnaaw bi nga xamante ne rapport bi daal di nay génn, waaye du moom kese moom moo daal di nekk ci affaire bu ni mel, ndax ci biir daal di nañ ci déjà jàpp ñaari nit yoo xamante ni dañ leen inculpé pour concussion bu instruction wu kon dossier bi nga xamante ni boo moytuwul nag dina am yeneen révélation yoo xamante ni dina ci rek daal di tukkee. Ñu wax ci leneen kon lu jëm ci arme yi ñu jëndoon 2022 ci montant bu 45 milliards, daal di nañ koy tegaat ci kaw table bi. Ministre bi ñu dénk wàllum environnement ak bu transition écologique, Daouda Ngom, daal di nay xamle ni nag audit bu di ab càmbar bu xóot daal di nañu koy teg ci kaw dossier bu ni mel. Tax nag ñu daal di ci gis ay irrégularité yu doy waar ak ay malversation ci anam bi nga xamante ni moom la ñu daal di amee, waaye tamit daal di exécuter li nga xamante ni moo di marché bi. Révélation yooyu waral nag ministre bi xam na ni nag transmettre nañ, maanaam jébbal nañu justice dossier bi ngir ñu enquête jëmee ci wàll wi. Bu ñu sukkandikoo ci Walf, Amadou Ba moom sànq génn na ak i député yu Pastef, daal di indi leeral ci loi bi. Neen dafa mel ni dafa am ñu ci bëgg a dugal manipulation. Moom nee na nag interprétation bi mu dugal ci Assemblée nationale du leneen loo xamante ni nag bokk naak li ñuy wax ci penc mi, ndax nee na abrogation totale taxu koo jóg, abrogation partielle taxu koo jóg, leeral rek ko tax a jóg ci wàll wi. Tax tey ñu indiwaat seen sortie bi, wanewaat seen taxawaay ci côté peuple bi. Le premier ministre Ousmane Sonko nag dina daal di jiite suba ci aljuma ji ca Koumpentoum ca Tambacounda lancement officiel bu programme d'appui aux acteurs de l'économie sociale ak solidaire. Donc nag mu nekk loo xamante ni dañ ci def itam coopérative productive solidaire ca la bokk. Bu ñu sukkandikoo ca APS nga xamante ni rapporté na que ni loolu nag moo di phase pilote kon bu programme bu développement bi nga xamante ni teg nañ ko ñeel wàllum économie sociale et solidaire. Kon Ousmane Sonko fas yéene koo jiite. Mbokk li bokk na li gën a fës ci xibaar yi ci Sénégal, dinañ dikkaat ak yéen ci yeneen jotaay. Jaa ngeen jëf.
Sama gars yi, nuyu naa leen, di leen ziare. Kii xanaa du Ndiawar Diagne? Ndiawar Diagne mi nekk ci série Xaalis boobu mooy ko naan yaay ki naan c'est bien, c'est très bien. Moom la yoontee ci lu toll 8 millions ci xaalisu Covid 19 ba la nag de. Ci sama gars yi, su ñun daal ndekete biñ dajalee suñuy 1000 milliards daal pour fajoo ko. Waaw, daal li xanaa yaakaar damaa juum laa yaakaar ci li ma liir. C'est bien, c'est très bien. Ah, Ndiawar de xaaroon la fi yoon kon sàkk nga ci comme ñu yori million la ñuy jàpp moom. Xam naa ni borom milliards yi ñu sàkk ci milliard ba ngeen xaar de, gaa yi ñëw de.
Waaye yéen, la ilaha illallah, waaye Ndiawar mii lu ko ko jaral? La ilaha illallah, waaye Ndiawar mi kon Ndiawar yow noonu nga mel, danga bokk ci gaay bone. Ah, yow mi Ndiawar loo dugal ci lii? Xanaa danga am.
Ay xaritu APR. Xanaa yow ay xanaa APR yi nga doon fréquenté. Ay yow, bu démb doon tey doo fréquenté waa APR yi. Ñoom dañ lay jàngal sàcc, jàngal la luubal, jàngal la trian, jàngal la nu ñuy manipuler. Ay lu la dugal ci lii? Yow nga xam yaa ngi am avenir bay bëgg a dee, nga bàyyi bi sa biddéew di fàq, ñëpp jox la bopp di la suivre, nga am importance ba bëgg a dee, nga xëy ñu génnee la fii. Ah ah, man de jommi naa man. Njawar, Njawar Jaañ. Ah, waaye Njawar Jaañ lan moo ko xiir ci lii? Moo Njawar Jaañ la xiir ci lii? Ah, Yàlla baax na. Kun daal réew mi moom nañ à tout moment nañu attendre que ay journaliste, ay animatrice, ay waykat, ay jouekatu théâtre, ay simbkat, ay làmbërkat, ay mbër, ay làmb, ay promoteur, nañ xaar à tout moment seen tur dina génn. Ndax ku ñu waxoon ne lobul luubal gu metti gii, ay faux image ak faux xam ni ko français yi di waxee noonu, moom Njawar mi ci la bokk. Kon attends-toi, journaliste dina mës a génn, animatrice dina mës a génn, chroniqueur dinañ ko mës a génne, dinañ dem ba génnee waykat mbaa làmbkat mbaa fecckat mbaa bërekat mbaa guitariste. Waaye ko ñun réew mi, ñun réew mi moom dafa jël réew mi day meloon ni suppu kànja ci kaw ñànkatan bi. Ah, ay Njawar, yow nga bàyyi ba dugg ci xolu sénégalais yi, ñu lay dégg ci yow tamit. Ah, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, yàq nga sa palax nag, Njawar Jaañ. Ah, Yàlla na Yàlla dimbali. Ah, fayal comme yaa ngi joué théâtre fi ñu toll nii, yaa yor buzz bi, xëy na yor nga xaar, fayal 8 millions yi rek. Réew mi tamit amul ay fans ak ay supporter de. Fii ku fi jël da ngay fay. Ay bañ du ree jàmm, waaye ku fi jël da ngay génne xaalis bi. Alalu mbooloo la, du alalu benn nit. C'est ça, loolay problème, alalu mbooloo la. Xam nga bu doon alalu benn nit la sax, mën nañ mën la koom, mais alalu mbooloo, wax dëgg Yàlla, alalu mbooloo. Ah, waykat bi de woyoon na ko ne alalu mbooloo bul ko fowee, alalu mbooloo bu ko fowee. Ah, baax na, alalu mbooloo de moom ku ko lekk di nga ko buqi de. Léegi moom jub jubal jubanti bi moom mu ngi toj réew mi de. Ah, baax na, ñu xaar rek, des na tuuti chroniqueurs yi ñu woo si leen. Attendez-vous que léegi ñu woo benn artiste mbaa musicien mbaa guitariste mbaa fecckat. À tout moment mën naa nekk de, ndax li xewoon ci réew mi. Ah waaw, baax na, ku wax feeñ de lii. Ah, yal la Yàlla dimbali, suturaal la rek, ndax wax dëgg Yàlla commencé woon nga dugg ci xolu nit ñuy suivre nag, vraiment yéene wuñ la lii nag. Wax dëgg Yàlla yéene wuñ la leen dara, yóbbewul ko du ay xaritu APR. Xaritu APR yi maytu leen leen, dañ lay dugal ci sàcc, wuyu, bandi, kacapan, trian, lobby, falsifié signature ak lu ne la ñuy dugg, parce que ñoom loolu la ñu xam. Ku leen fréquenté wuyu ngay doon mbaa ngay doon sàcc. Te man gëm naa ni boo leen fréquenté wul woon, lii la dal du la dal. Maytu leen APR yi, ngeen def seen bopp yi nit te jub, jubal, jubbanti, li dëgg. Wasalaam.
Salaamaaleykum sénégalais yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaanal borom yéen a jure ji, Yàlla sàmm ko, wattu ko, gouvernement bi Yàlla def ci ndam, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Demoon na Koumpentoum tey, mu wax ni réew dañ koy tabax, kenn du ko dabu daaxe, te xaalis bi buñ ko defee ci mbay mi, développé, ubbi àll bi, delloo ko ndaw ñi ñu liggéey, Sénégal mën cee jariñu, waaye Sénégal mën cee mucc ba di ci jariñ yeneen réew yi. Mbokk yi, borom yéen a jure ji ñu dem Koumpentoum pour séddale ay matériel agricole pour yoo xamante ni bii sénégalais bu ci ne mën na cee gis boppam. Te wàllu mbay mi bu doxee moo ëpp lu mu mën a créer emploi ci réew mi, ndax ku ci ne la ngay yëngutu bëgg nga ci am dara, yor ci sa bopp, yor ci say mbokk. Sa mbokk mu jóge ci biti bu ñëwee nga jàppale ko ci lëjum mbaa nga jàppale ko ci monnaie bu nekk sa poos. Daanaka mbay mën na ko ak yeneen ak yeneen, muy sàmm gi ak napp gi ak ku ci ne mama côté ba nga féete. Borom yéene ju réy ji wax na nu ànd bokk réew mi.
Borom yéene ju réy ji wax na ñu ànd tabax réew mi. Moo di kan? Mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, doomi soxna Xadi Ngom ji. Moom la ñu dëppoon micro ni ko tee ngeen ne ñaan Macky Sall njekk, mu ne duñu ko ñaan njekk. Lu Yàlla suñu borom dogal neex nanu, te lu Yàlla dogal ci borom nu jël ko. Mooy kan? Way jur Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Yaay Xadi Ngom, yàlla na nga dund, yàlla na suñu borom yokk saw fan. Yaay Xadi Ngom, yàlla na nga wér ci barkeb Seydina Muhammad. Ki nga noon dil jàmbaar la, ki nga noon dil tawféex la, ki nga noon dil ndox mu sedd la, ki nga noon dil ndox mu neex la, ki nga noon dil or la, ki nga noon dil jamaa la, te moo leen gën a kawe. Moo di kan? Mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Njariñul Sénégal la, te Sénégalais yi daanu ko jariñoo, te nanu focus te gën a jàpp muy fonk liggéey bi, jàppale ko ci gouvernement bi, jàppale état bi, nu jàppale leen ci seeni liggéey tey wane seeni réussite. Sans Michel Sène, Sans Michel Sène ak Koso Sène. Koso, yow mi yor wàllu garab yi, Sans Michel mi yor wàllu lamp yi, ministre Cheikh Tidiane Dièye mi yor wàllu ndox mi, sunu xol sedd na. Boo limee doo juum, dëgg dul matal, waaye fi ngeen ko téye fii la. Jàmbaar ju mag ji, borom yéene ju rëy ji, mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Yal na Yàlla wattu la, yal na Yàlla aar la, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla taxawu la. Li nga yéene ci réew mi xam nañu ko, te Yàlla suñu borom dina la ci gunge, ndax lépp laab na, lépp dal nam xel, te yéene ju mucc la, te Sénégal dina ko jariñoo ci kàttanu borom bi.
Waaye yéen waarowu leen ah si Jomaay ak Sonko mii. Ah, gars yi, ñun téye réew mi neex na kat. Fu ñu jàpp foofu la de, buñ bàyyi de. Ah, le Sénégal est en marche, gars yi mer. Jub, jubal, jubbanti, gars yi mer. Réew maa ngi ci yoon, tegee na ci yoon, gars yi mer. Ñu ne leen ceeb, diw, pomme de terre, soble, légumes yi wàññeeku na, gaa yi mer. Ñu ne leen ndox mi, Cheikh Tidiane Dièye mi ngi yokk forage yi, gaa yi mer. Jean Michel mi ngi taal àll bi, gaa yi mer. État bi nangu na lu toll ci 40 immeuble, delloo ko waat Sénégal, gaa yi mer. Ñu sàccoon suñ suuf si, ñu ngi koy jëlaat littoral bi, gaa yi mer. Ñu ne leen géej gi, mool yi kontaan nen, gaa yi mer. Ñu ne leen ñu ngi defar tali yi ak yoon yi ci àll bi fépp, gaa yi mer. Ah, waaye gaa yi tàng xol waaye non, ñii nag ñoo tàng xol. Tet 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 tet, man mosuma gis lii waay. Sénégal a ngi tegee ci yoon su jub, jubal, jubbanti, gaa yi mer. Ñu ne leen pôle judiciaire de l'État mu ngi teg gaa yi ci yoon, gaa yi mer. Le projet est en marche, gaa yi mer. Ñu ne leen tey Sonko mu nga jëm Koumpentoum di lancer 1000 coopératives solidaires, gaa yi mer. Ñu ne leen l'autoroute de l'eau bi dafa war a jaar Touba, jox leen ndox mu neex ñu naan, gaa yi mer. Ñu ne le projet bi nga xam ne moo nekk Koungheul war a tasaaroo, ñiy bay noor di bay nawet, gaa yi mer. Ñu mer. Réew maa ngi ñu mer. Ay Sonko bun la mu doon mu ñaaw. Billaahi. Kulumaa yi mer nen de. Yàlla na sa jàmm yàgg nooree nii.